Yow yaa Rasulullahi.
Aïssa ni ñëw kër jóg ñëw ci waa ji ni ko sama borom kër ma yónni, sama borom kër nee na bu fekkee da ngaa bëgg journalier mu ñëw jàppale la.
Oustaz, sa turandoo mooy Rasulullahi.
Aïssa daw ñëw ci Seyduna Muhammad ni ko nabi, waa ji nee na bëgg na journalier. Seyduna Muhammad ak taar ba ak yaru ba ne ñëw kër jóg ñëw fekk ci waa ji muy root. Mu ne ko est-ce que mën nga maa jël? Mu ni ko mën naa laa jël kal nu muy demee. Waa ji ni ko saa yoo rootee benn paan ma fay la ñetti tàndarma. Seyduna Muhammad root benn paan, waa ji fay ko ñetti tàndarma.
Yaa xayru xalqillaahi.
Nabi root beneen paan, waa ji fay ko ñetti tàndarma.
Yaa Rasulallahi.
Nabi di ko rootal beneen paan, jël baag bi dugal ci biir teen bi, ndeke jinne seytaane yi ñoo téye baag bi.
Yaa xayru xalqillaahi.
Rasulullah xëcc baag bi, jinne yi téye baag bi.
Yow yaa Rasulallahi.
Nabi xëcc baag bi, jinne yi téye baag bi.
Ay nee leen nii ñu màggal yaa Rasulallahi.
Rasulullah forcé baag bi, baag bi dagg ci biir teen bi. Njol màkk di jukki di jukki di jukki ba mu yegsi, gisul baag, mu gis bu mu kase, mu tourné ci patron bi ko jël muy liggéey. Njol màkk wan ko ko ni ko ah waaju baax, dafa mel ni baag bi dagg na ci biir teen bi de. Waa ji tourné gis Seyduna Muhammad rek mbéj Seyduna Muhammad.
Yow yaa Rasulallahi.
Ni ko daaj mbéj, ni ko lu tax nga dagg sama baag?
Yaa xayru xalqillaahi.
Malaaka yi def délégation bëgg a songu waa ji.
Ay kooku mooy Rasulullahi.
Nabi ni malaaka yi stop, man maa tooñ de, maa dagg baagu jàmbur, amoo leen droit lal waa ji.
Da koo xamul moom mooy Rasulullahi.
Njol màkk jël ñaari loxoom teg ci catu teen bi, commencé wax ak Yàlla ni ko lu jiitu may juddu ci nga rey sama way juru góor, damaa juddu xaw ma ko, ma am 6 at nekk ak sama yaay, ñu dem ba ci àll bu tàng, yow Yàlla nga rey sama yaay, ma nekk ak sama maam. Bi ma nekk ak sama maam 2 at, sama maam génn àdduna, ma am 8 at, ma nekk ak sama maam, nekk ak sama maam ba ma am 8 at, sama maam génn àdduna, ma jóge ci sama maam, ñu dénk ma sama baay bu ndaw, ma am 17 at yu tegal ñeenti yu tegal 5 weer, wànnent daaneel ma. Bi ma amee 8 at, sama maam génn àdduna, ñu jox ma sama baay bii di Abdul Manaaf. Sama baay Abdul Manaaf téye ma, téye ma, téye ma ba ma am 40 at ak lu topp. Nabi sama baay boobu génn àdduna, ñu am 3 fan, yow Yàlla nga rey sama soxna, ba tey taxul man Seyduna Muhammad maa ngi muñ. Yow Yàlla bu la neexoon nga jox ma ay milliards. Nabi nee na dox naa ba tàyyi dajeeg garab yi, garab yi naan ma tee ngeen maa bàyyi ma soppaliku, ñun nekk alal nga jaay ñu Muhammad. Muhammad ni du ma ko def de. Ne romb naa ay montagne, montagne yi naan Muhammad bàyyi ñu nekk or, njool Màkka ni du ma ko def de. Nee na romb naa dex gi, dex gi naan ma bàyyil ma nekk meew, ni nga xiifee jaru ko. Nabi ni leen Yàlla ma wax ni ma wadaaka rabbuka wa ma xalaa walal axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Xanaa da ngaa fàtte démb, alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dalan fa hada wa wajadaka ailan fa aana. Yàlla tey dox naa ba lu mbéj ma te loxo musul laal ci sama kaw, sama yaay musu koo def, sama baay jotuñoo gisee, sama maam musumaa dóor, kii ma yar musumaa dóor, kii moo ma njëkk a dóor tey te maa ko tooñ. Li tax ma tooñ ko mooy maa dagg baagam. Njool maa ko jël ñaari loxo yi teg ci catu teen bi, yuuxu ni rabbi la tazarni fardan wa anta xayru waarisin. Ay yow Yàlla bul ma bàyyi ma wéet, boo ma bàyyee dina métti. Nee na Yàlla ni ndox mi génneel mbooleem baag mu ne ci teen bi, nga gis ndox mi yuuxu la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, ba ci catu teen bi mbooleem baag bu musa dagg ci teen bi génnaale. Seyduna Muhammad téye baag yëpp ñëw wan waaji ni ko xoolal buy sa baag nga jël ko, yi ci des nga delloo ci teen bi.
Moom mooy Rasulullah.
Seyduna Muhammad daa di tourné, daa di dellu këram.
Kii mooy xayru xalqillaay.
Njool màkk dellu këram, waa ji di takkat ay bagaasam.
Ay waay yaa Rasulallah.
Fi waa ji taxaw di takkaat ay bagaasam, njool màkk dem na këram, benn waay fekk fa waa ji.
Kii mooy xayrul anbiyaay.
Ni ko def nga lu ñaaw, ndax xam nga ki nga mbéj kan la?
Mooy yaa Rasulallah.
Waa ji ni ko lijjantiwu ma ko, dafa dagg sama baag ma mbéj ko.
Mooy xayru xalqillaay.
Mu ni ko kii nga mbéj màkk ñëpp d'accord nañu lu Yàlla bind moo ci gën a yaru.
Mooy yaa Habiballaay.
Waa ji ni ko sama yoon nekku ci.
Moom mooy yaa Rasulullah.
Mu ni ko lu Yàlla bind moo ci ëpp kersa.
Kii mooy xayrul anbiyaay.
Mu ni ko sama yoon nekku ci.
Moom mooy Rasulullah.
Mu ni ko lu Yàlla bind moo ci gën a yaru.
Kooku mooy xayrul anbiyaay.
Mu ni ko sama yoon nekku ci.
Yaa Rasulallah.
Waa ji ni ko kii nga mbéjay Muhammad.
Yaa Rasulallah.
Waa ji ni ko kii ma mbéj kan la?
Yaa Rasulallah.
Mu ni ko kii nga mbéj mooy Muhammad.
Yaa Rasulallah.
Waa ji aj loxo bi jooy ni ki ma mbéj kan la?
Yaa Rasulallah.
Ñu ni ko kii nga.